Yow jaam bi, ak yóbbu sa bopp ci mucc ci àdduna ak ci àllaxira, jéem caa yóbbu itam yeneen jaam. Loolu rek moo di lislaam. Ma ne looloo tax ponk bi gën a rëy ci diine ji moo di julli. Julli màggal Yàlla rek ak jéem a mucc moom la julli tekki. Yàlla gënee màgg lu dul moom nag, loolu bul ko fàtte mukk yow jaam bi. Ba képp koo yaakaar ku dul Yàlla, fàttalikul ne Yàllaa ko gën a màgg, nga def sa yaakaar ci Yàlla, bañ a yaakaar kooka. Képp koo bëgg a ragal bu dul Yàlla, fàttalikul allahu akbar, Yàlla gën a màgg kooka, nga ragal Yàlla, bañ a ragal keneen ku dul Yàlla. Lépp loo bëgg a sopp lu dul Yàlla, Yàlla gën a màgg loola, booy sopp soppal Yàlla. Lépp looy topp lu dul Yàlla, Yàlla gën a màgg, boo nag bàyyi loola te topp Yàlla. Allahu akbar, loolu moom la lay sayew jaam bi. Moo tax sa ponk julli yépp foo yëngatu ne allahu akbar. Bët bu set nga julli juróomi yoon, julli gu nekk yi ñenenti rakka yi ñett, muy 17 rakka ci bés. Ponk bu ne yaa ngi naa allahu akbar, jóge fa di ragal keneen ku dul Yàlla, kon daal dégguloo sa diine. Jóge fa di yaakaar keneen ku dul Yàlla, kon dégguloo sa diine. Jóge fa di sopp keneen ku dul Yàlla te Yàlla taxut, kon dégguloo sa diine. Kuy laaj jullit bi, yow jullit bi luy sa taxawaay, ku lay laaj luy sa taxawaay, jullit taxawaayam moo di lislaam rek. Jullit ñee di mbokkam, téere bee di dalilam, kaaba gaa di xiblaam, yonente yi xilimaanam, jullit ñee di mbokkam. Loolu mooy taxawaayab jullit. Alquran moo di suñ tegtal. Lépp lu alquran nangu, nangu nañ ko, lu mu bañ, bañ nañ ko. Yonent moo di suñ njiit, ci moom la ñuy jéem a topp. Lislaam moo di suñ kër gi nga xam ne lu yàgg-yàgg fa suñu xeena toxu ko, bu neexee ci la ñuy ne, bu naqadee ci la ñuy ne. Jullit ñi ñoo di suñuy mbokk, kaaba ga moo di suñ xibla, Yàlla moo di suñ borom. Lii mooy taxawaay ab jullit. Kuy laajte suñ taxawaay, nañ leeral suñ taxawaay bu baax. Suñ taxawaay ngoo, Yàlla di suñ borom, alquran ay suñ tegtal, Muhammad ay suñ elimaan, kaaba gaay suñ xibla, lislaam di suñ diine, jullit ñi ñoo di suñuy mbokk. Lislaam nag dafa wax ne allahu akbar ci sa bopp julli, ne asalaamaaleykum ci sa mujj ak julli. Loolu wan na la ne jullit liñ ko sant mooy màggal boromam te jéem a musal boppam, musal bépp jaamam Yàlla. Moo tax yonent wax na ne Yàlla dana wax ne séddale naa julli ñaari xaaj, genn wàll gi maa ko moom, genn wàll gi sama jaam bee ko moom. Lu jaam bi laaj nag jox naa ko loolu. Njël bi nag julli gi mooy màggal Yàlla rek, loolu Yàllaa ko moom. Mujj ak julli gi mooy sakkoo mucc rek, loolu yow jaam bi yaa ko moom. Julli gu nekk yaa ngi cee màggal Yàlla di ca sakkoo mucc, loolu moo di julli. Julli nag mooy ponk bi nga xam ne moo gën a foor ci suñ ponk diine yépp. Booleem farata yépp ñu ngi ko farataale ci kaw suuf, julli moom ñu ngi ko farataale ci kaw asamaan yi juróom-yaar. Dañoo rañaane yonent bi xéege ko ba mu dem ba weesu kaw, ba dem ba ca péew Yàlla ba, foofa lañ ko joxe julli ki gën a màgg, mu di ko màggale Yàlla, di ci musal boppam, di ci xëcc jaam yépp ñu jëm ci mucc. Yonent boobu nga xam nag ne Yàllaa ko yónni, te ne yónneewu ko lu mooy muy yërmande ñeel mbooleem mbindeef yi. Diine lislaam du dara lu mooy diine yërmande. Lépp luñ tëral ci lislaam te tegtalewul yërmande Yàlla ak musal, na nga xam ne rek ko tëral dafa déggul lislaam. Waaye lislaam moom yërmande rek moo ko tax a dikk. Yonent dañ ko yónni ngir yërëm mbooleem mbindeef yépp. Alquran dafa wàcc ngir di yërmande ñeel mbooleem mbindeef yépp. Kon nag ñun jullit ñi dara desewuñu lu mooy nañ jàpp ci bile téere, nañ topp yonent bile, nañ jaamu borom bile nga xam ne moo ñu sàkk, xamal nañu boppam koo war a jaamu, Yàlla mi bind asamaan ak suuf. Nit bu xoolee lu mu jëkk a gis, suuf si taxaw ak asamaan si ko tiim. Yàlla bind yaar yooyu. Yàlla mi la bind yow nit ki, Yàlla mi bind juri kër yi nga xam ne moom ngay jëriñoo, Yàlla mi bind fas yi, bind baxla yi, bind mbaam yi, bind yeneen yi ngeen xamut. Yeneen yi ngeen xamut kay na gannaaw bu téere bi wàccee, mooy saxaar yeeg, saxaar jéeri yeeg, saxaar ndox yeeg, saxaar yi jaww yeeg, automobile yeeg, war waay yu du jeex. Yàlla sàkk na ko noonu na dana bind luñ xamut. Léegi sàkk na sax war waay yoo xam ne dafay wër suuf si ba mu daj. Loolu yépp noonu na dana bind luñ xamut. Ki sàkk yooyu yépp, kooku le mooy Yàlla ki nga xam ne moom nga war a jaamu. Ku dut moom nag sàkkul dara. Ki Sàkk nag suñ ko fi waccee dem di jaamu leneen loo xam ne sàkkut, kon loolu tooñ la. Moo tax jaamu lu dul Yàlla mooy tooñ gi gën a rëy. Jaam du ca jële lu mooy mbugal rek, waaye kenn du ca jële dara. Labbe bi réer day dem istateem sax defar istateem, defar ko ba mu rafet, mu solal ko manto, sukk di ko jaamu, defar tëgg kurwa am ci loxoom ba mu sotti, mu tapp ko di ko sujjootal. Xam na ne tooñ na, wacc na ki ko bind, dem di jaamu loo xam ne moom moo ko sàkk. Googa jaamu safar rek la ca di jëlee. Diina fa Yàlla moo di lislaam. Lislaam Yàlla na ne mooy diina jëm xam, wax na ne diina juñ jàpp ju mooy lislaam, moom Yàlla du ko nangu. Su fekkee Yàlla du ko nangu nag, ñun jullit ñu duñ ko nangu. Am na sëriñ yu réer yu jaay seen diina di ko jënde àdduna, di wax ne catholique du xéefar. Catholique mooy lan? Catholique mooy kuy wax ne Yàlla yi yàtt lañ, wala Isa doomi Yàlla la, wala Isa Yàlla la. Ñetti pas-pas ñooñu ñëpp alquran na ne ku ko fas xéefar nga. Alladina qaalu inna Allaha salisu salaasatin laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasihu. Alquran wax ne xéefar lañ. Kon nag sëriñ bu ne duñu xéefar, dañoo amee diine. Moom sëriñ ba ci boppam xéefar la, génn na diine lislaam. Te ma ne dara loruñu, maa ngi cay delluwaat, dara loruñu lu mooy réer ak sëriñ si rek. Sëriñ yi dañoo xamul dara, waaye sëriñ yi nañ jàngi wala ñu noppi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliqa wal khatimi